Yéen ci xibaaru timis yi, tàmbale ko mbirum yoon ak tribunalub Ziguinchor. Li mu xëyee woon tey ji bokk na ci joxe dogal jëm ci mbirum Boffa Bayotte sa ginnaaw bi ñu ko atte woon ba mu yàgg atte ba nuppi, ñeñ ca daan daal di defoon appel, ñu atte waat ko. Atte bu mujj bi nag, liñ ci dogal tey jii la ko tribunal bu Ziguinchor xamle, bokk na ci kii di René Capain Bassène, liñ ko daanoon ci atte bu njëkk ba lañ ko daanaat. Waaye kii di Omar Ampoy Bodian moom, yoon da koo bàyyi mu dem, ndax lañ koy toppee daal amuñu ci ay firnde yu wér. Avocat moom Omar Ampoy Bodian di maître Gabi Sow am ci mbégte mu rëy. Ñi nga xamante ne ji ñooy njabooti René Capain Bassène, ñoom dogal bi da leen a bett. Nee nañu daal suñu sañoon seen doom ji jugee ca kaso ba ñëw ci mbokkam. Lamine Ba ak Lamine Mandian lañ ci yàndal ci leeral.
Dogal bi nga xam ne ñu ngi ko doon xaar ci cour d'appel bu Ziguinchor mu jëm ci procès Boffa Bayotte mujj naa daanu. Ki nga xam ne nag moo di Oumar Ampoy Bodian te ñu jotoon ko condamné ca première instance, mu waroon tëdd diir dundam ci biir kaso bi, cour d'appel bu Ziguinchor mujjee na ko bàyyi, ndaxte nee nañu amuñ ay firnde yu wóor ne moom loxoom laale na ak la nga xam ne xewe na ca Boffa Bayotte ci janvier 2018. Avocat bi nag di ko rafetlu bu baax a baax, moom jàpp ne nag mbir mi def nañ ci yoon.
Lu ñu mën a téye fu mu toll nii mooy Omar Ampoy Bodian, yoon toppetu ko dara, bàyyi na ko. Ci René Bassène nag la ñu confirmé la ñu acte bi ñu defoon ci première instance, ba léegi moom la cour d'appel téye. Donc René Bassène bàyyi guñu. May jàngat décision bi, ci li ma défendre rek laa ko mën a jàng ci côté Omar Ampoy. Omar Ampoy, pour man décision bi baax na trop, parce que loolu lañ doon wut pour ñu bàyyi ko. Fu mu toll nii bàyyi nañ ko, yoon toppeetu ko dara. Ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax. Bon, ci René Capain, il faut ñu xaar ba décision bi li tribunal atte, ñu xam naka lañ ko ñu jàngat décision bi pour xool ndax war nañ mën a def pourvoi en cassation, dem ci ëttu attekaay bu mag bi pour xoolaat, ñu xoolaat décision bi. Mais loolu il faut ñu xaar, mënaguñ ci tontu.
Ci jamono jooju, ki nga xam ne nag moo di René Capain Bassène, moom nag dañoo mujjee dëggal daan bu njëkk bi nga xam ne tribunal amal na ko ci première instance. Maanaam René dafay wuy di des ci biir kaso bi, ndaxte tribunal bi dafa jàpp ne moom ba léegi am na ay firnde ne René Capain Bassène loxoom génnul ci li nga xam ne moom moo amee ca Boffa Bayotte. Ay mbokkam nag amee lu leen métti loolu.
Depuis bi lii commencé ba tey jii nii, gëm nañu ne René daf cee bokkul, laalewu ci. Mais naqar lañ ci jëlee, parce que mënuñu comprendre li ñu naan en matière criminelle, pour nga tëj nit ci loo lu jëmee lu mel ni jee, foo nga am lu leer. Gendarmerie wàccu si le lieu de crime, am ñu benn gànnaay bu ñuy jàpp si ñoom si René, am ñu lenn looloo ñu naan ay may. Keroog en appel, on a demandé au juge mu dugg si boîte René, mu dugal mot de passe bi jàllul. Il a dit devant tout le monde. Léegi lan moo waral, lan moo changé si diggante boobu noonu? Yàlla moo ñu atte. Ah, appel loolu mbirum yoon la, te loolu avocat bi bu fi newoon moo ci mënoon wax ndax dina ko def am déet. Mais ñi ngi rafet njort ni dañ ko def, parce que ba tey jii nii leer nañu, wóor nañu, amuñu sa benn doute bu gën a ndaw que deful, laalewul.
Mbirum Boffa Bayotte nag, 6 at a ngi nii daanaka mu ngi ci kanam yoon, waaye dafa am li ci bees, ndaxte kii di Oumar Ampoy Bodian nga xam ne newoon nañ ne laale na ak mbir mi ca première instance, bàyyi nañ ko mu ñibbi këram. Waaye ci jamono jooju, ñi nga xam ne ay jegeñaale René Capain Bassène lañu, ñu ngay jooy di naqarlu li nga xam ne moom la tribunal génne ci dogal.
Lamine Ba, jërëjëf. Dellu si Ndakaaru, waxtaane Assemblée nationale mi ubbi tey jii ci alxemes ji ñaareelu session extraordinaire. Mu di lool mi ñu ngi ko sukkandiku ci bëgg-bëggu président de la République Bassirou Diomaye Faye jëm ci ñu war a càmbar projet de loi boo xam ne dañ ciy joyandi constitution bi ba mën a jëlee ci réew mi kuréel yi di Conseil économique, social, environnemental ak Haut Conseil collectivité territoriale. Tey nag ba ñuy ubbi session ba, 100 député yu manqué ñaar ñoo fa newoon. Président commission des lois war nañu amal ab réunion samedi jii di ñëw ngir xool kañ la ñuy amal plénière yi. Reportage Abiba Faye.
100 député yu manqué ñaar ñoom ñoo ñëw ci pencub ndawum réew mi ci ñaareelu session extraordinaire ci atum 2024 bi ñu ubbi tey ci alxames gi. Loolee nag bokk na ci ngir ñu dindi fi ñaari institution yi, ACCT ak CSE, ci sàkku teefuk njiitum réew mi ci décret. Ci wetuk majorité gi, commission gi ñoom dikkaat ca na mu tëddee.
Décret bi mu jël ngir tas Conseil économique, social ak Haut Conseil pour mu dem. Tey nag bi ñu ubbee ba pare, après nag dañoo waroo dem ci li nga xam ni moom la ñuy wax conférence des présidents. Suñ ci àggee, ci la ñuy laaj maintenant La ñuy taxawal agenda de travail bi, ci la ñuy laaj commission saisie sur le fond, muy man commission des lois, pour mu taxawal jàpp bis yi ñu war a liggéeyee ci commission technique bi ak ci plénière bi. Su ko defee nag, bu ñu waxtaanee plénière ba pare, commission technique, ci la ñuy ñëw plénière, maanaam jaar di jàll ci li nga xam ne nii mooy voté loolu nga xam ne nii président yónnee na ko.
Aba Mbaye ab député la faree ca beneen wàll ga, membre la tamit ca Taxawu Sénégal. La mu ci bëgg mooy na leer laataa rek ñuy dindi institution yi.
Une question de nos institutions moo tax ñu ne ñun soxlawuñu institution projet bi. Li ñu soxla mooy ay institution Sénégal. Bu fekkee jamono ji lii la laaj, dindi ko la laaj, mais comme lañ la waxoon nañ ko dindi. Mais li ñu soxla Sénégalais soo xam mooy boo ko dindee, li nga fi indi, est-ce que li nga fi indi moo gën li nga fi jëlee? Et nañu bàyyi di wax suñu institution, di wax affaire prix, affaire xaalis, affaire 15 milliards. Démocratie amul njëg, la démocratie n'a pas de prix.
Waaye Amadou Ba di député ba faree ca Pastef, moom mii ne lii ab coppite la goo xamante nit ngir gën a mën a wàññi suñuy dépense la. Ab dige la goo xamante nit njiitum réew mi defoon na ko ca ba muy campagne.
Waaw, institution moom, procédure bi mooy nii ñu voté tey pour dindi ko, dañ koy indi assemblée. Donc bu ñu bëggoon indi suñu institution bopp, xëy na doon na bokk ci projet de loi bi. Man comme que gisuma ko ci projet de loi bi, mënumaa jàpp ne loolu la ci président bëgg. Donc institution ku ko bëgg a créer, il faut nga réviser constitution avec une majorité particulière qualifiée, nga soog ko cee dugal. Donc pour le moment ñun amuñu majorité boo xam ne mën nañu permettre ñuy dugal ay institutions yu bees ci constitution bi. Lii ci nekk nag mooy candidat peuple sénégalais ñëpp xam nañ ni li ci président jublu woon mooy appliquer son programme.
Gannaaw ba ñu ubbee bii session, njiitu pencum ndawum réew mi di Amadou Mame Diop moom moomee dafa gisanteeg conférence bu président ak commission wu loi yi ngir rek ñu mën a am ak date goo xamante nit plénière bi des nañ ko ci amal. Waaye laata loolu, faaw rek ñoom ñi ci gaaw gi ñu dajawaat ngir mën a saytu projet de loi gi numéro 11 2024 ba nga xamante nit ngir ñu mën a saytuwaat cartub nday réew mi.
Des ba léegi ci wàllu politique ak Taxawu Sénégal gi Khalifa Ababacar Sall jiite, bari kàngam yu ca newoon te génn dem seen yoon. Bassirou Samb di ko naqarlu, gis na it ne daal ñooñee nga xam ne dañoo bàyyi, li ñuy njoxtu mooy dañoo bëgg a dem fekk ñi farek nguur gi. Moom responsable taxaw bi xam le ne li ñu teg ci taabal ji ci ne moo tax ñu jógee ci Taxawu Sénégal, loolee doon na lool, oyof na lool ngir ay nopp di ko dégg. Bu ñu sukkandikoo ci Made Codé Ndiaye, bokk it ci ñi newoon ci Khalifa te wan ko ginnaaw, nee nañ jamono ji Khalifa day waxtaan ak waa Benno Bokk Yaakaar te loolu bokkul ak li ñu waxante woon, moo tax ñu dem seen yoon. Alhassane Ba, Amadou Ba, reportage.
26 ay ex-cadre yu Taxawu ñi génn, jàpp ni itam li tax ñu génn li war la, ndax dañu jàpp ni Taxaw mu ngi waxtaan ak Bennoo ci suuf. Mat Codé Ndiaye ak i ñoñam gis ne li ni mel ñoom duñ ci mën a ànd, bokkut ci seeni principe.
Dañoo xeex 12 at pour jële fii régime mu Macky Sall. Yàlla may ñu ren mu sotti, Sénégalais yi tànn président bu bees. Ñu gis ne Taxawu Sénégal li mu njëkk a def mooy dem seeti waa Parti socialiste ñi nga xam ne ci régime mu Macky Sall bi lañ bokkoon Benno Bokk Yaakaar ci 12 at. Bu loolu weesoo aussi, ñu gis ne seen doxalin mooy dañuy tijjeeku di waxtaan ak bépp parti bu nekk ci kujje politique bi. Donc ñun ñu jàpp ne loolu méngoowul ak li taxoon ñu doon xeex.
Bassirou Samb moom rafetluwul li ñu génn dem seen yoon, bàyyi seen kuréel gi, waaye dafa jàpp ni argument bi ñu teg yomb na trop. Moom responsable Taxaw bi njort ni sax ñoom ñi dañu bëgg a dem rejoindre ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci nguur gi.
Man jàpp naa ni rafetul, jekkul nga bëgg a quitter Taxawu Sénégal tax ngay jéem a discréditer camarades yi nga xam ne ñoom nga doon àndal, parce que wax ni tey Taxawu Sénégal dafa bëgg nekk alliance ak Benno Bokk Yaakaar moo tax nga quitté, damay jàpp ni am na leneen lu làqu ci ginnaaw démission boobu. Amul benn réunion bu Taxawu Sénégal boo woote boo xam ne ñëw nañ ci. Donc tey bu fekkee ñoom dañu jàpp ni dem ci nguur gi moo leen gënal jege nguur gi, moom la ñu bëgg, je pense que ils sont libres de le faire, mais bu ñu jéem a taqal deru Taxawu Sénégal.
26 membre yi nga xamante ni dañu génn ci kuréel googu fas yéene teg kuréel gu bees. Ci jamono jooju waa Taxawu Sénégal di liggéey ci jongante yi nga xamante ni ñoo nekk seeni kanam, bëgg cee taxaw bokk ci sàpp yu njëkk yi.
Taxawu Sénégal fi may waxee yow tey, 46 responsables départementaux bi, responsables régionaux yi, responsables d'instance yi, kenn demu ci, kenn bougé wu, ñëpp ñi ngi taxaw comme un seul homme autour du président Khalifa pour que ensemble ñu xeex taxawalaat suñu kuréel ngir élection yi di ñëw.
Ñu samp beneen kuréel boo xam ne dina mën a Dékku lépp loo xam ne mooy xeex bi ñu doon def pour askan bi, waaye mu ne kuréel boo xam ne aussi dinañ sàmmonte ak suñu ngëm-ngëm.
Ci ab communiqué, ñi bokk ci CAPS Taxawu Sénégal gis ne ku nekk mën nga génn bàyyi kuréel gi, waaye nag tuuma ak njort yi nga xamante ni amut, bu ko kenn avancé te amoo ci lu leer. Cadre bi di woo seen membre yépp ñu gën a jekkalaat taxawaay wi, liggéey ngir ñu fexe ba wëy di incarner force politique ci biir réew mi.
Njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye dalal na tey ji premier ministre bu réewum Espagne. Waxtaan nañu ci nu ñuy def ba gën a dooleel jëflante ci diggante ñaari réew yi, moo xam ci wàllu mbay mi la, wàllu environnement, wàllu défense. Waaye it waxtaan nañu bu baax a baax mbirum mbëkk mi di gaal yi gone yi jël wutali bitim réew. Ci moom i mbir, président xam le ne daal gouvernement bi mi ngi liggéey ci seet nu ñu mën a def kon ba dakkal ko. Premier ministre bu Espagne li mu gis mooy loolee lu baax la, waaye dañuy fexe ba li ñu tàmbali woon ñu gën koo saxal, gën cee taxaw, lu ci mel ne ñii jël nii di leen yóbbu ñu naan leen ay passeur, ñu jéem a lijjanti problème boobee, luñ ciy teg ci xeex bi soog ko cee teg. Ndaje mañ doon amal ak taskatu xabaar yi, Fatima Touré ak Alioune Diagne nga fa woon.
Pàccam bu mujj ci visite bu muy def ci Afrique de l'Ouest, premier ministre espagnol Pedro Sanchez, président Bassirou Diomaye Faye dalal na ko. Ci seen waxtaan, ay préoccupations yu bëri daa ci génn, bokk na ci dëgëral li nga xam ni moo di coopération bilatérale bu am ci ñaari dëkk yi. Waaye question bi nga xam ni mooy cëgal guy gi bokk na nag ci migration irrégulière, maanaam anam bu ñuy demee te jaarul yoon.
Le gouvernement du Sénégal, sous la conduite du Premier ministre, travaille
Gouvernement bu Sénégal ci njiital premier ministre Ousmane Sonko ñu ngi def kéem kattan nag ba dakkal gaal yi nga xam ne dañuy jóge fii di dem. Réew mi nag dina wéy di xeex émigration clandestine, ànd ci ak ay partenaires am, rawatina Espagne. Wante nag bu weesoo mesures yi nga xamante ne ñu ngi koy jël, faaw nag Espagne ak Sénégal gën a lëkkaloo ngir xeex li nga xamante ne moom mooy indi phénomène bi. Sénégal mbébétam kon mooy développer ay projet yoo xamante ne dina tax ba ndaw ñi toog fii ci réew mi mën a liggéey, teg ci nag ñu gën a promouvoir lii di migration, waaye nag day doon boo xamante ne day jaar ci yoon te ñu organiser ko bu baax a baax.
Dans leur terroir et d'autre part de promouvoir une migration sûre et ordonnée.
Premier ministre espagnol bi moom li mu bëgg mooy tukki bu jaar ci yoon. Loolee sax moo waral mu wax ni bu fekkee nag loolee bëgg nañ ko, faw rek ñu daal di xeex ak ñi nga xam ni la ñuy woowee mafia des passeurs.
Quiero, en primer lugar, poner en valor la excelente trayectoria de colaboración con Senegal.
Li may njëkk a wax rek moom mooy expérience bu mucc ayib bi nga xam ne am nañ ko ak réewu Sénégal ci wàllu collaboration mu soxal wàllu migration. Yaakaar naa ne nag war nañ gën a mën a dooleel collaboration boobu ci diggante ñaari réew yi. Looloo waral ñu daal di signé ab mémorandum d'entente mu soxal migration circulaire. Loolee nag dina tax ba ñu gën a mën a yaatal système boobu, dooleel ko, donte nag mu ngi dox bu baax a baax. Lii nag dina doon sax solution ci ñi nga xam ne dañuy jël émigration clandestine. Léegi sax ay mafia lañ ko def, di ci def naka sudul noonu.
Utilizan esa migración irregular como una excusa para extender el odio y la xenofobia en nuestra sociedad.
Beneen point bu ñu waxtaanee ñoom ñaari personnalité yi bokk na ci situation bi nga xam ne nag moo ne ca Sahel, terrorisme lëmbee foofee bu baax. Président Bassirou Diomaye Faye ni Afrique ak Europe dañoo war a joxante loxo ngir xeex phénomène bi ni mel.
Notre entretien a aussi porté sur d'autres sujets d'intérêt majeur commun, comme la situation au Sahel.
Ñu taxaw ci réewu Afrique yi nga xam ne ñoom la concerné ngir ñu mën leen a dimbali tamit, muy continent bu Europe ak continent bu Afrique. Ñoom nag dañoo am destin sécuritaire boo xamante ne dañoo lëkkaloo, kon faaw nag ñu def kéem kàttan ngir taxaw ci.
Européens ont un destin sécuritaire.
Moom mi la nag daati wër ñetti pays lu mel ni Gambie, Mauritanie ak Sénégal. Premier ministre espagnol bi nii bilan bi mu tiré rek bu baax la. Mu espéré nag ni échange yu mu am ak président dëkk yooyee dina tax nag ñu daal di régler bu baax li nga xam ne moo di immigration irrégulière.
Creo que la paz.
Armateur yi ci Sénégal liñ doon sàkku moo di alamaan yuñ leen teg Ndax jàpp ne daal dañoo defi rëq-rëq ci seenub liggéey, bëgg ñu neenal alamaan yi ba bokk ñu ya tàllale leen ko ngir ñu koy fay moratoire. Loolee commission consultative infraction, ginnaaw bi ñu ko càmbaree, dañ leen ko bañal. Bañ gi ñu leen ko bañal, ñu waxtaan ceeki nappkat ñu ci mel ne ñu di ñu fare ca diwaanu Ndar, rafetlu nañu dogal bi nga xam ne ministre de la pêche jël na ko jëm ci bañal armateur yi mu niilal bor bi baa mu leen koy moratoiral. Waaye foofee ca Ndar nag, ñoom nappkat yi ñi ngi fàttali ministre bi ne daal ba fi mu nekk di tegagul tànkam ca Ndar, te bari nay nappkat yu fa nekk, bari nag ñoo xamante ne ñi ngi leen di séntu. Moustapha Dieng, secrétaire général bu nappkat yi ñuy tuddee ay pêcheurs artisanaux ci diwaanu Ndar, moom la ñuy déglu ak Ousseynou Diop.
Ah, loolu de lu rafet la, lu ñu rafetlu la, ndaxte jàpp nañu ni dañu war a nekk ci nguuru jub, jubal, jubbanti. Loolu nag su ñu nekkee ci nguuru jub, jubal ak jubbanti, su ministre bi wanee ni man li yoon wax mënuma ko teggi, mënuma ko changer, mënuma def leneen, li yoon mayee rek laa sañ, ci yoon laa yem. Ah, loolu de lu rafet la, ñoo ngi koy encouragé. Wante ñoo ngi fàttali madame le ministre aussi ni ko ministre de la pêche du Dakar rek. Waa Ndar namm nañ ko, bëgg nañ ko gis te gisaguñu ko. Bañ ko falee ak léegi tegagul tànkam Ndar. Dëkk bi ëpp mool, dëkk bi ëpp fànnay napp, dëkk bi napp cosaanoo fii si Ndar la. Napp gi du Dakar, te napp gi du benn nit. Képp ku yaakaar ni napp gi mën nga wax ak benn nit napp gi réglé, da ngay nax sa bopp. Kon ministre bi ñoo ngi koy xamal ni ko napp gi benn nit yorewu ko. Bu ko gën gëmloo ni ko benn nit mën na régler napp gi, moom pouvoir bi moom la ko.
Inspection régionale du travail bu Ndakaaru, waxtaan yi muy amal di ko séq ak délégué ak personnel yi ak ñi nga xam ne ñooy seen i njaatige, yëf yi mi ngay wéy. Liñ ci jub rek mooy fexe ba réero yi am ci entreprise yi diggante liggéeykat beeg ki muy liggéeyal loolee dakk. Bu ko defee entreprise yi gën di mën di dox, koom gi gën a mën a taxaw. Tey jii nag ñoom inspection régionale bu Ndakaaru daje nañu ak ñi nga xamante ne ji ñi ngi bokk ci secteur transport. Inspecteur du travail bi di Mbaye Sène Jaxate indi fa kàddu leeral. Gis na ne daal seetlu nañu ne waxtaan yi tax na kon réero yi doon am diggante liggéeykat yi ak seen njaatige yu ca bari wàññeeku na. Ñu teewlu ay kàddoom moom inspecteur Mbaye Sène Jaxate, Alxasan Ba moo ko taataan.
Gisoon nañ ni amoon na lu ñu tudde woon plan de stabilité sociale, plan national de stabilité sociale et d'émergence économique, boo xamante ni acteurs yi juboo woon nañ ci que ni dinañu garantir un climat social apaisé. Mais malgré plan boobu noonu, ñu noté ni grève yi ñu ngi continuer di am, conflit yi aussi mi ngi doon continuer di xaw a bëri, te loolu demoon ba commencé jaaxal autorités yi. Ci la ñu gis ne nag, ah, comme Sénégal moom yàgg nañ ci waxtaan, nañu xool nu ñu renforcer waxtaanukaay bànqaas yi ñuy waxtaanee ak dooleel secteurs yi nga xamante ni aussi gis nañ fa ay problème, ñu renforcer capacité acteurs yi pour lu mu mënti metti metti ñu jiital waxtaan. Donc ci la ñu daje, ñu ni nañu jël plan boobu noonu, inspection bu Dakar moom lim ci am ci wàll mu koy dérouler, di ci former ay partenaires sociaux. Su ma nee partenaires sociaux nag, day am ñi nga xamante ni ñooy employeur bi, day ñëw yónni ay ndawam ñu nekk ay responsables de ressources humaines, teg également ay délégués du personnel autour d'une table, ñu xamal leen ku ci nekk sa àq ak sa yelleef, ku ci nekk lan la la yoon may ci wàllum dialogue ak négociation collective ba ñu mën a wax.
Kuréel gi ëmb journaliste yu ndaw yi fii ci réew mi, ñu naan ko Convention des jeunes reporters du Sénégal, bëgg-bëggam mooy ñu bañ a gisati kenn ku yëngu ci wàllu média ku ñuy ay takk der di fitnaal ci liggéeyam. Loolee nag moo sabab ndajem 3 fan, ndajem waxtaan woo xam ne ñi ngi ci lëkkaloo ak Reporters sans frontières. Ndaje moom it ay takk der teewoon nañu ca ngir ñu waxtaan ba mën di gindikonte, bañ di réerooti ci liggéey bi. Convention des jeunes reporters jàpp ne bu ñu génnee ci moom yi leen ndaje, ñi nga xamante ne ji ñoo yëngu ci média yi duñ leen fitnaalati benn yoon ci seenub liggéey. Njiital Convention des jeunes reporters du Sénégal mi gi Maram Ndiaye la ñuy teew lay kàddoom.
Mooy ab ndaje la, ndaje waxtaan diggante takk der yi ak taskat xibaar yi, parce que dañoo seetlu ni at yi ñu génn wala weer yi ñu génn bëri woon na ay jafe-jafe yi nga xam dañ koy dund sur le terrain, maanaam relation heurtée souvent da doon mettre suñu digganteeg ñoom. Ba ñu seetlee lu nu mel la ñu toog kat ni ah, nañ ci wut saafara. Lu njëkk a def, dem xool ministre de l'intérieur bu fi nekkoon. Bu yàggul dara gis nañ directeur relation publique bu police nationale. Te itam bu su mujj mooy le président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Gis nañ ko bañ fa demee si point yi doon waxtaanee, loolu su la bokkoon. Donc c'était pour ñu am solution.
Tey nag Reporters sans frontières taxaw pour gunge ñu ci liggéey boobu ak partenaire allemand di IFA. Ñu fas yéene toog ak parti yëpp, takk der yëpp, maanaam policiers yi ñu ngi ci biir, gendarme yi ñu ngi ci biir, armée dañ leen a invité, sapeur pompier yi sax dañ leen invité ak Croix Rouge. Bëgg-bëgg bi mooy ñu toog waxtaan, xool naka la ñuy def ba kenn ku nekk wax yan jafe-jafe la la sa morom doon teg sur le terrain. Policiers yi suñu ko waxee, gendarme yi wax ko, ñun tamit ñu wax yan jafe-jafe lañ ñu doon teg. Su njeexital bi dinañ am solution.
UDEN, Union démocratique des enseignants et des enseignantes et enseignants du Sénégal, kuréel gu jaboote jàngalekat fii ci réew mi, nee na ñoom am nañu njaaxle ci résultat yi am ci baccalauréat ren bi ak ni mu wàccee, mu di bac bi, di BFM bi ak entrée en sixième bi. Résultat yi dafa wadd bu baax a baax, wàcc kon bu baax a baax. UDEN di sàkku ci ñu toog waxtaan, jéem a xool ana lan moo ko sooke ngir ñu lijjanti ko. Loole moo sababoon kon ndaje muñ ci doon amal naka démb. Ñaawlu nañu it doxinu jëwriñ gi ñu dénk wàllu éducation nationale, ndax jàpp nañu ne lu aju ci njàngam anglais mi ñu bëgg a dugal ci élémentaire bi, loolee daal ñoom gisewuñu noonu. Abdourahmane Gueye, secrétaire général bu UDEN, ñu déglu ko ak Abdoulaye Patéane.
Nag seetlu bi ñu njëkk a def mooy examen yi at mii dafa nërmeelu, résultat yi dafa wàcc si niveau yëpp nag, muy bac bi, muy BFM, muy entrée en sixième ak certificat. Loolu nag war nañ def njàngat bu yaatu pour xool lan moo ko waral. Moo tax ñu ngi ñaan gouvernement bi mu déglu ñëpp, ñu jël ay matukaay, parce que école bi mooy tàggat as tout tànk yi ba ñu mën a doon ñoo xam ne dañuy mucc ayib si jikko ak melokaan. Ñu fexe ba gouvernement bi vraiment mu taxaw ba jàngalekat yi li ñu warloo ak ñoom ñu matale ko. Mbir mi nga xam ne moo doon ali kalat ji, muy li ñu tuddee décisionnaire yi, nguur gi woo ñu ne dafa bëgg ñëpp toog ñu waxtaan, ñu nangul ko ko. Alhamdulilah, di ko si sant. Waxtaan nañu nag ba daanaka juboo nañ si kàddu. Léegi li des mooy jëmmal. Mooy am na ay jafe-jafe yu fi nekk: jàngalekat yi matuñu, école yi matuñu, rappel yi nga xam ne dañ ko amel jàngalekat yi, niñ leen koy fayee fii ak 10 at du ñu pare. Kon ñu dugal anglais si njàng mi ñun. Kon ñi ngi ñaan gouvernement bi ne ko ñun contre ñu, d'accord nañ si, waaye dañ toog waxtaane ko ba ñu xam nan lañ koy defee.
Ñu ngi noonu ñu waxtaanee wàllu tàggat yaram ak wàllu boxe. 7 fan ci weeru sàttumbar, place du souvenir bu Ndakaaru dana dalal compétition lu toll ci 11 combat yi boxe. Liñ ci jublu nag mooy gën a dooleel boxe fii ci réew mi, waaye it waajal championnat d'Afrique ci wàllu boxe ak Jeux olympiques de la jeunesse yi war a am ci Ndakaaru 2026. Ibrahima Wade mooy promoteur bu Dakar Fight Night, noonu lañ ko tuddee. Ñu teewlu ay kàddoom. Cheikh Sadibou Diarra ak Alioune Diagne ñoo ñu ko taataanal.
Am na aussi tamit quatre combats amateurs ak deux combats Muay Thai, soobee Yàlla, pour mën a nit ñi gën a mën a xamaat boxe, ndax tamit boxe dafa doon loo xamante ni dama koy wax, dafa war a dox Sénégal, te Sénégal dañu bëgg boxe. Booy dem championnat d'Afrique di fa indi ay médailles. Kon donc il fallait que tamit ñu naan que na dinañ gën a organiser waat compétition yi, incha Allah, pour que Sénégal gën a gisaat boxe bi ñu gën a. Événement bi nag ñu ngi koy préparé, dinañ def tamit ay présélection yoo xamante ni pour JO 2026 yi, comme Sénégal moom moo ko organisé, dina am tamit ay xale yoo xamante ni dinañ ci boxe pour préparer les JO 2026. Championnat d'Afrique tamit mi ngi waaj a am mois d'octobre, incha Allah. Dinañ ci def tamit ay présélection équipe nationale pour que tamit xale yi mën a préparer tamit pour mën a représenter ji Sénégal.
Wàllu basket ak afro basket bay am ca Pretoria ga ci Afrique du Sud, ñu jagleel ko góor ñi, basketkat yi amagul 18 at. Sénégal ca la bokk, ña nga ca yoon wa. Démb rek jëwriñ gi ñu dénk wàllu sport jébbal na leen drapeau bi ca ndaje ma. Kii jiite fédération Sénégal bu basket di maître Babacar Ndiaye yëkkati na fa ay kàddu ñaax jëme ci gaynde yu ndaw yi war a lijjanti foofee ay raaya bu xam le te taxaw gi ñu leen taxaw ngir kon seenu tàggatu. Maître Babacar Ndiaye, président fédération Sénégal bu basket, ñu déglu ko ci kàddu suñu naataango yu Basket Sénégal.
Pendant plus de 20 jours, 25 jours, fédération moo ko jël en charge. Ñu def d'abord regroupement externe, ensuite fédération def regroupement interne, après état bi jëlaat partem pour regroupement interne à l'hôtel. Donc tout ça jox ay billets ay joueurs ñu jógee extérieur yëpp, ñu def ko bu nga xam ne ni pour avoir la meilleure sélection possible. Loolu nag xale yi wax nañ ne investissement boobu état bi def si ñoom Investissement boobu fédération bi def si ñoom, dinañ fexe ba duñ décevoir le peuple sénégalais, que dinañ ñafe, dinañ défendre le maillot national, dinañ défendre drapeau bi nga xam ne moom lañ leen jox ba Yàlla may leen ndam. Donc ñuy demander rek ñaan population Sénégal, peuple sénégalais bi, ñu ñaanal ñu, ñaanal suñuy xale yi nga xam ne nii ñii suñ jarbaat leen, ñii suñ doom leen, ñii ay sët leen, pour que bu ñu demee Afrique du Sud Yàlla may leen ndam.
Mbokk yi, fii la ñu yem ak yéen ci xibaaru timis yi ci Télévision Futurs Médias. 20h di ngeen ànd ak Chérif Cheikh Ahmed Tidiane Diop ci xibaaru tubaab yi. Yàlla ñu Yàlla doole jàmm, ñu fanaan jàmm ba suba ak jàmm.